Comme ni ko annoncé ci introduction bi, kon sunu première partie mi ngi aju ci xamle li nga xam ne mooy dundu wala boog relation diggante El Hadj Malick Sy ak colonisateur bi. Ñu waxoon ne dina baax balaa ñoo ñëw ci loolu daa dem benn aperçu global ci li nga xam ne moom mooy dundam, rawatina ci ndawam. Loolu dafay permettre nit ki mu daal di mën a contextualiser, xam facteurs yi nga xam ne ñoo mën a influencer pensée nit ki, ñoom ñoo jouer ci former personnalité ki nga xam ne moom la ñuy wax. Wala kii di Rawane Mbaye ci thèse bi ci page 315 chapitre 11 bi, ba mu ñëwee bi nga moom la intitulé wala boog moom la jagleel kii di El Hadj Malick Sy, daf cee wax lu am solo ci comme introduction. Nee na: il ne serait pas vain pour étudier la personnalité d'El Hadj Malick Sy de brosser le tableau de sa jeunesse afin de mieux ressortir les différents facteurs qui ont joué un rôle déterminant dans sa vie. Un pareil mode d'approche qui permettra d'éclairer la partie la plus inconnue de la vie d'El Hadj Malick Sy aura une utilité certaine. D'abord, il permettra de voir l'homme évoluer dans un milieu social qui détermina en bonne partie l'orientation de presque toute sa carrière pour déboucher ensuite sur la compréhension de sa pensée. Mooy képp koo xam ne danga koy jàngat, la chaque ne pour cerner personnalité am, faw nga daal di xool xam contexte bi nga xam ne ci la juddoo. Loolu ama am solo la, rawatina su fekkee dañuy jàngat dundu ñi wala lenn ci dundu ñi ñuy wooye sunu mag ñi Sénégal. Ndax dalay di nga am benn gisin ci mbir yoo xam ne yenn say nit ñi duñ ko bàyyi xel, duñ ci poser ay questions. Mais soo xamee seen dund, xam contexte bi, di nga ci am ay élément de réponse. Mooy nit ki war na poser wu question: comment ça se fait que Sénégal mu nekk dëkk bu tuuti, waaye nekk dëkk boo xam dafa bari ay woote woo yu jëm ci wàllu mystique? Comme par enchantement, Sénégal ngay fekk xutb yëpp Sénégal lañ juddoo, ñi jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp Sénégal lañ juddoo. Waxin la mooy Sénégal kuñ fi tudd, sëriñ fu tudd rek ñu ne moo gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi fu tudd rek moom li mu dotee ci pouvoir mystique presque kenn dotewu ko ku dut moom. Sénégal fa ngay fekk aqtaab yi, fa ngay fekk abdaal yi, ñu bari daal koy woote woo. Loolu lan moo koy waral? Te soo da ngay gis ne woote woo ko yëpp day doon ci même presque même période. Loolu lan moo ko déclenché? Lan moo facteurs yi waral loolu la ci def? Foog mu posé wu question yi. Mais su demee jàngat seen dund, xool fi ñu juddoo, ci milieu bi ñu juddoo, léegi dafay comprendre lan moo waral lu mel noonu. Mooy dafa am loo xam ne sax da doon phénomène. Mais suñu jëlee mbir, nit woote ko, benn nit woote ko, ñu daal di koy ay nit daal ko fi topp, mën nañu wax ne mbir la boo xam ne am na lu exception bu ci am. Mais su ko benn woote, ñaari woote, ñett woote, ñeenti woote, juróom woote, fukki woote, dafa am day commencé doon phénomène. Moo tax kii di Hiraql ba muy laaj xadis bi ñëw ci ñu ne Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ba muy laaj ki nga xam ne mooy Abu Sufyan li aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokkoon lam ko laaj ndax lii mu woote woo nii am na ñeneen ñu ko woote woo ci ginnaawam, ci fa mu nekk. Loolu day permettre nit ki mu xam ne kon lii nii nekkul phénomène. Mais su xoolee Sénégal, nga xool ci jamono ji Alaaji Malik nekkee, ci jamono jooju ci la Bamba nekk, ci jamono jooju ci la Abdoulaye Niass nekk, ca tuuti ca la jiitu leen tuuti ca la ki nga xam ne mooy Limaamu Laay daal di nekk. Loolu day tàmbalee poser la question: est-ce que lii nekkul phénomène? Pourquoi donc rek jamono ñooñu ñoo xam ne Yàlla suñu borom si yónni mission si dëkku mel ne Sénégal ak Alaaji Maalik li ñu koy wax yëpp moom rek doy na ca fekk daa bëgg a def Sénégal ak li ko Yàlla jox yëpp ci li ñuy wax.
Wala Sëñ Tuubaa kese doy na ca, wala Abdoulaye Niass kese doy na ca. Waaye ci même jamono fekkoon sax da ngay gis Abdoulaye Niass dafa ñëw ba ay junni at mu dem, ñu ne Bamba ñëw na, après nga mën a comprendre quand même. Mais au même moment presque tuuti rek yaa ngi Omar Fuuti yi tamit. Au même moment Sénégal dëkk boo xam dafa tuuti, matalu ñu ay jamono ji instant yoon matuñu 17 millions, jamono jooju kon tuuti la ñu woon. Mu am mission boo xam ne dafa war nekk mission bu am solo islamique. Ñu jël ay nit ñu bari woote woo loo xam ne da ngay xam ne li mënta doon mission bu ndaw, da ngay xam ne la ñuy woote woo lu rëy la, loo xam ne ci la mooy texe jaam yi dafa nekk seen loxo. Mais ci même moment ñi ñuy dund kay mi ngi ñëw, ñoom ñëpp a ngi mu en même moment ñoom ñëpp ñu woote woo mbir yooyu noonu. Nga xam ne finalement la nga xam mission ba ñu waroon def dafa leen affaire bi da leen di seen nekkandoo fa daf koy xaaj ay xaaj ay pàcc pàcc pàcc. Kuy réfléchir ndax di nga gis ne Yàlla sunu borom loolu mooy sunnaam ak ci kaw suuf, doxalinam ci kaw suuf. Xataa yenent yi nga xam ne da leen a yónni sax mu nekk ñaar wala ñetti yenent, mooy day yónni ñu weddi, mooy yónni ay yenent ñu weddi, ñu na ñaari weddi, fa azzaznaahum bi thalith, ñetteel bi ñu daal leen di dimbali. Su ñëwee dañuy ànd ñoom ñett ñëpp di woote nekk même mission. Moussa bi mu ko Yàlla yónni ba mu wooxee ma ko Haarun ñu ma dama ànd mooy dama jàpp. Léegi Sénégal contexte ba kii day nekk fee di woote, kii nekk fee di woote, yenn saa ñu bëkkante ba ñuy nekk def ay waxtaan ci limaamu. Dinañ teg si nga xam ne nga wax xeex yi doon am ci diggante ay taalibe ak ay taalibe murid. Soo xoolee diggante taalibe tijaan yi ak li nga xam ne mooy Serigne Touba, murid ak tijaan yi, rivalité bu mag moo am depuis le début, xataa ci biir tijaan gi, tijaan yi sax jamono jooju. Loolu dafa lay wax nga poser wu la question. Donc le fait que lépp amoon en même moment, ay même nit ñoo xam ne sorewuñu ci ay at la ñu magante bariwul, ci dëkk boo xam ñoom ñëpp ñaar di ñëwandoo ci benn dëkk, ci benn gox. Kon foofu am na lu influencé, am na benn doxalin bu tàmbale ba nekk benn phénomène boo ko ñëw daal di woote woo, waaye dootul nekk ni ko nit ñi daal di jàppee. Sénégal nekk li am mooy centre du monde. Te soo seetantalee léegi Yàlla doxalee ci kaw suuf, li nga xam ne du jël li nga xam ne ñooy nitam ñu baax ñëpp mu daal leen di wàccee ci benn gox, ci benn dëkk, waaye ci benn jamono nag, wala ñu gën ci nitam ña, ci mission boo xam ne dafa war a concerner ay junni junni, jaay ay millions millions jullit. Ba suñ demee ba amee atit sax seen mission boobu rek day yem rek ci gox gox ñu nekkoon rek, demut feneen. Loolu kuy réfléchir tuuti di nga xam ne ko am na lu waral lool. Ko daal di jëlaat mbiri contextualiser ko, xool jamono jooju la fa la nga xam ne moo nekkoon tendance bi, da lay permettre nga daal di comprendre. Am na benn ñu tuddee benn mbir bi ñu tuddee le syndrome de Jérusalem. Le contexte Jérusalem dafa dem ba dafa tax ay nit ñu bari dañoo saa yu mu demee Jérusalem dañuy wotoo yonent, ndax contexte historique bi ñuy nekk. Ay nit ñu bari dem nañ Jérusalem, te demee dañuy mel ni ñu possédé wu ci saa si tam leen ay yonent lañ. Sénégal tamit jamono jii nii mooy nga xam ne ci la El Hadj Malick évolué, da nekkoon jamono joo xam ne ay sëriñ mi ngi phénomène sëriñ amuk wilaaya woote am ñu lay topp mi ngi tàmbali. Kon xale bu màggee ci loolu, loolu dafay déterminer yow sa li nga xam mooy sa parcours. Soo juddoo ginnaaw raay wala nga juddoo Pikine, da gis xale yu bari ci contexte bi ñuy juddoo, dañuy juddu ci lan, suñ fekkee grand yi nekk fa, ñii di jaay yamba, ñii di agressé, ci contexte boobu lay aspiré wu wut ay bégu naaw naaw, day aspiré wut ay jaasi, day aspiré wu di suy dox day njàpp, day aspiré wu day xeex day, parce que contexte boobu la màggee. Kon foog day jéem a nekk baron. Soo juddoo tamit benn contexte boo xam ne ay intellectuel kese ñoo fa nekk, da ngay aspiré wu pour nekk intellectuel. Foog soo juddoo contexte boobu nit ñi dañuy woote woo wilaaya, faaw ñu bari daal di woote woo li nga xam ne moom mooy wilaaya. Waaye bokk na tam lu wax lu am solo mooy xam seen ñu mel nii, xam seen ndaw dafa am lu muy dimbali nit ñi. Moo tax mu ne cette dimension sociologique est comme une âme à double tranchant. Elle démystifie tout autant qu'elle humanise. Te lii nag bokk na ci jubluwaay yi ñuy def waxtaan yi.
Mooy dañoo gis ay nit ñoo xam ne dañ leen jël, dañ leen a sanctifié, mooy taqdisul ashxaas ngeen di dégg. Su ne Malik, su ne El Hadji Malick, day gis ne ci imaginaire wu Tijaan bi ki nekk si imaginaire sénégalais bi, benn kenn la koo xam ne dafa extraordinaire, mooy mën na génn sa domaine nit. Su ne la Bamba tamit noonu lay demee, su ne la Ablaye noonu lay demee, ba doo gis kenn ci ñoom ku mën a joxoñ daal ni kii Malick Sy dafa jum fii. Soo ko defoon tey nekk ci tarixa ba ca ngay bis ba nga koy gëj a def. Kon am na benn mu nit mu neex ko mu naqar na taqdis bu leen def. Xam seen ndaw, xam fa ñu jaar, day permettre nga gis ne en fait ñi finalement c'était des personnes mais tout à fait ordinaires. Moo dama ne elle démystifie tout autant qu'elle humanise. Mooy mystification bu nekk autour de bis boo xamee seen yoon, ndax nit ki day dem ba ci mystification ci muy mystifier ñi ba sax duñu lu bari suñuy wax ak ñoom duñu ko sax tudd, wala suñ koy tuddee dañ ko tuddee tuddin boo xam ne dañ ciy bëgg a dindi ak li nga xam ne moom mooy nit yi. Moo tax mu daal ne ko c'est cette tendance finaliste qui nous guidera dans le choix arbitraire des temps forts. Kon démystification bi ak humanisation bi dafa nekk lu am sax contextualisation bi, nga comprendre personnalité bi nga xam ne moo habité Malick Sy, mais pas que El Hadj Malick Sy, mais moo habité ñëpp ñi nga xam ne da leen di wooyee mag ci jamono jooju. Loolu indi ñu ci lan mooy El Hadj Malick Sy mi ngi juddu ci atum 1853. Li gisuma ci wute ci ñi nga xam ne ñoo bind ci dundam, mooy mi ngi judd atum 1853. Fii lu am solo am na fi, mooy atum 1853 ci ban contexte historique la nekk. Atum 1853 mooy fekk na l'islam dugg na ci Sénégal ba am benn yoon téeméer at, ñaari yoon téeméer at, ñetti yoon téeméer at, ñeenti yoon téeméer ba muy juróom ñetti yoon téeméer at. Ndax Sénégal mi ngi dugg ci l'islam, ñu ngi koy ak ci wute gu ci am historiens yi ñu ngi koy à peu près duggoon ci Sénégal mooy ci en 1000 dañ cay teg 1001, 1020. Kon ba Alaaji Maalik di dugg fekk na l'islam dugg na Sénégal ba màgget ba ñeent ba juróom ñetti génération yu téeméeri at daal di fay jàll. L'islam màgget na fa. Foofu ñu taxawloo ci premier point. Mais kon la question je dois me poser en premier lieu, mais ana histoire ñi nga xam ne ñoo jiitu Alaaji Malick Sy ci Sénégal ba suñuy présenté ñun Alaaji Malick Sy wala Bamba ak ñu mel ni moom ci seen jamono, dafay mel ni Sénégal foofu l'islam tàmbale. Lu ci bari suñu gisee li nga xam ne moo nekk pas ci gëstukat yi la, ci gëstukat yi lañ ko xam, mais ñi nga xam ne moo nekk ci conscience collective, suñuy wax Sénégal l'islam, suñuy wax mag ñi, mag ñi nii la lay tuddal: Abdoulaye Niass, Alaaji Malick, Bamba, wala ca Limaamu doon dem bokkul ci cercle boobu, beneen diina la nekk. Ñu mel noonu la lay tuddal ak ci génération boobu noonu. Suñu xawee yéega tuuti daal lay tuddal Omar Fouti. Waaye mais ana histoire u Sénégal islamique de 1000 jusqu'à 1800? Jamono ji ñun ñooy gone yi, ñoom ñooy mag ñi, mais li ñu tàkkaleeg ñoom mooy li tàkkaleeg ñoom mooy diggante man sama juddu ak juddu li nga xam ne moom mooy Alaaji Malick matut 200 at, te ñun ay gone lañ, ñoom ay mag lañ. Waa ana kon ñoom naka doon door ñu ay gone ci yeneen mag yu leen jiitu yoo xam ne magee nañ leen lu toll ci 800 at? Lu tax partie histoire du Sénégal nekkut li nga xam moo siiw, moo tasaaroo, moom la nit ñi xam? Ana mag ñooñu, ñu mag ñooñu ñooy ñan? Kon foofu noonu soo gisee xalaatee ci datu juddam rek, ngay gis ne problème am na. Pourquoi tey jii suñuy wax dondu seen nono Sénégal, pourquoi c'est la famille si ñuy tudd? Te soo xoolee ci histoire du Sénégal mooy Malick Sy gone la ci, mooy xale la, ndaw la. Soo xoolee histoire islaamu Sénégal, xale la ci, ndaw la ci. Su doon xool Histoire du Sénégal ñu tàmbale ko ci 1000 ba ci suñu jamono ji, El Hadj Malick Sy du ci doon loolu sunu mag, waaye du ci doon sax bàyyi, ay mag lay doon ci ni ñuy fekk dañuy xool ni mbir yi di doxee. Mais kon ana baay ya, ana maam ya? 1853, kon foofu teg fa baaraam, foofu bokk na ci problématique xam ne ba tax nañoo jóg, mooy dafay effacer benn mbir boo xam ne mooy le sens commun, la chose la mieux partagée, ni ñu koy faral di wax. Moom la Descartes commencé discours de la méthode. Nit ñu bari jàpp na loolu dëgg la, mais li mu bëgg mooy le sens commun mooy loo xam ne c'est pas réfléchi. La wax mooy li nga xam ne ci njëlbeen rek moom la ñuy wax, waaye soo demee ba ci biir am benn esprit boo xam ne day doon benn méthode boo xam ne tu remets les choses en cause, tu doutes, se pose des questions pour avoir des réponses. Dangay gis ne li nga xam ne nit ñi dañ koy partager chaque fois, c'est différent de la vérité. Donc pose-toi la question, bah léegi pourquoi, qu'est-ce qui a fait, qu'est-ce qui a détruit, qu'est-ce qui fait que mooy ñii lañ mettre en avant? Tayib, loolu nga am commencé am pas de réponse. Ban contexte la Malick Sy ñëw? 1853 mi ngi coïncider fekk na tubaab yi dugg nañ Sénégal ba mille, tubaab bi ñu ngi ci vers les 1600 quelque lañ dugg Sénégal, ñu ngi installé wu, ñu koy yenn sore, ñu ngi koy installé à Saint-Louis à 1600, 1639 si lañ installé wu Sénégal. Kon Malick Sy moom jamono ju muy juddu, tubaab bi yàgg nañu Sénégal ba am expérience, am nañ la expérience su 200 ans. Waaye kon gis nga l'islam ñëw na Sénégal ba am 600 ans, tubaab bi doog a ñëw. Tubaab bi am nañ 200 ans, Malick Sy doog a ñëw. Foofu tamit beneen mbir dafa lay poser la question. Waaw, kon 200 ans, pourtant dañoo xam ne tubaab yi ñoom seen mission moo nekkoon yàq li nga xam ne mooy diine Sénégal. Ils sont restés plus de 200 ans. Malick Sy ñëw juddu moom ci l'islam, tubaab yi yàquñu ko. Comment Malick Sy moom naka la mën a doone kon ki nga xam ne moo permettre tubaab yi ñu daal di tasaare seen yàqute? Tubaab yi ñoom avant Malick Sy, ils ont existé pendant 200 ans Sénégal. Pendant ces 200 ans Sénégal, qu'est-ce qui, ana ñi fi nekkoon ba permettre Malick Sy mën a ñëw judd ci l'islam? Atam la question se pose. Malick Sy ñu ngi faatu 1922, 1922, Sénégal mu indépendance 1960. Da ngay gis ne kooku moom ci crépuscule indépendance wala boog ci crépuscule colonisation bi ci la juddu. 1853, 1922, 1960, Sénégal am indépendance. Donc après ça moo Sénégal toogaat na pendant une vingtaine, peut-être une trentaine d'années, waaye 38 ans, Sénégal doog am seen li nga xam ne mooy seen indépendance. Foofu la question se pose. Da ngay jàpp ni kon su fekkee ne dañuy sens commun bi wala bokk conscience collective li ñuy wax, li ñuy présenté, da ngay gis ne dès le début soo jëlee date de naissance am ak date de décès am rek, il y a beaucoup de questions qui se posent, il y a beaucoup de problèmes aussi qui se posent. Kon l'avènement du Sénégal nekkut Malick Sy moo ko indi, waaye mbal Sénégal l'islam màgget na Sénégal moom mu doog a ñëw. Avancé tubaab yi ci l'islam, colonisation, te li ma ne c'est valable pour tous les autres. Mënatuñoo wax ne tamit c'est grâce à Malick Sy, parce que tubaab bi am nañ 200 ans, donc ils ont avant Malick Sy ñëw, ils auraient eu plus le temps de c'est kon seen bokk de seen lu mën a ko seen aspiration. Donc soit ils auraient réussi, Malick Sy du judd ci l'islam, soit ils auraient échoué, c'est pas Malick Sy qui les a fait échouer. Waaye bañ fiy jóge tamit mami dee tam ñoo ngi fi, waaye demuñu. Mais beneen question mooy posé wu: ndax tubaab yi joué ñu ju rôle, amuñu rôle ci ñu effacer sunu mémoire collective, mooy sunu mag yi nga xam ne ñoo jiitu, ñooy mag ñi nga xam ne Sénégal ñoom la duggee ci 1000 ba 1022 ba 1853. Bon, ndax tubaab bi effacé wul ci mémoire collective wala bokk joué wul ci li tax ñu fàtte mémoire loolu, ñu fàtte ko? Mooy encore une fois mooy des avertis, xam nañ ñeneen ñoo xam ne c'est des début Souleymane Baal, am ñu ko xam, am na ñoom ay ñeneen ñoo xam ne dinañ ci nañ tudd. Xataa Omar Fouti sax gis ne amul sere Amut notoriété bi nga xam ne Malick Sy am na ko fii ci Sénégal lay wax, mais ci monde suufi, ci tariqa tijaaniya d'une manière plus générale moo gën a siiw, moo ko ci ëppante. Mais Sénégal dangay gis ne la famille Sy moom est en avant que la famille Tall. Doo gis sax ñu fay politique bi dem lu bari, ñu demee dañ leen kenn du feeñ. Loolu lan moo ko waral? Foog ñu xoolaat contexte bi, la colonisation ban rôle la joué ci loolu. Loolu bokk na nga xam ne bëgg nañ ci yenn leeral ci tout autour sunu raisonnement. Donc date de naissance ki nga xam ne mooy Malick Sy, El Hadji Malick Sy, maa ngi jégalu des fois ñoom di leen neex nga wax El Hadji, donte istilaax la rek, mooy sëriñ diw, cheikh diw, istilaax la boo xam ne nekkul loo xam ne lu war la, te ko nekkul tamit nit ko su waxoon rek dafa am lu mu dindi. Nga jiitu da ngay gis ne daawuñu soxla ay titre, mooy nit ñi ba ñu manqué lañ soxla ay titre. Fa nga wax alxaafid fulaan, allaama, naam, cheikh cheikhuna, naam, ba ñu manqué lañ soxla loolu, waaye ba ñu matee soxlawuñu ko woon. Wala Abu Bakar la doon, Omar, Uthman, Ali, noonu la doon wax. Daawa dégg salaf ñaan ki alxaafid, al allaama, loolu yëpp dañ ko jël ki nag. Moo tax kon tuddee nit sëriñ diw, hatta alxaaj sax, alxaaj ba ngay aj nga dekk aj alxaaj, waaye soo jàppale moom jàpp na ne jamono jooju nekkatoo kenn mooy alxaaj. Ala kulli xaal, yenn saa yi ma neex Malick Sy, yenn saa yi ngeen wax ma alxaaj Malick Sy, bu leen ko jàppee dara. Tayib, kon contextualisation bi lu am solo la, mooy lay démystifier. Moo tax ba professeur Iba Der Thiam, Yàlla ko Yàlla yërëm, bëggee bind histoire Sénégal ci projet boobu, xam ne peut-être on peut dire que c'est tombé à l'eau, je pense qu'ils sont même pas finis, je sais même pas. Ba mu bindee le jeune Bamba, murid dañ ko attaqué. Pourquoi il dit le jeune Bamba? C'est un manque de respect, comme si Bamba n'était pas jeune un moment de sa vie. Parce que xam nañ suñu jëlee seen xale, xam ne bari ñoo ci xel yi yoo xam ne soo ko tuddoon fii àdduna tukki, te foofu lañ jaar rek, te tudd ko day am solo ci ñoom, dañ leen def Yàlla ñenn ci ñoom. Tayib, ala kulli haal, kon moom mi ngi juddu 1853, ci la juddu. Fan la juddu? Dañuy wax mi ngi juddu Gaaya wala Gaaya, benn village boo xam ne mi ngi nekk ci wetu fleuve ñu tuddee fleuve Sénégal. Fleuve Sénégal mi ngi wax seen tur bi Sénégal fa la jógee, dafa Sénégal. Xam nañu wax ne certains historiens que on a donné les Mourassa ci fleuve boobu noonu. Mi ngi nekk au nord de Dagana. Baayu ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Sy mi ngi tudd Ousmane Sy. Dañuy wax ne Ousmane Sy moom ay pël yu Jolof ñoo ko rey balaa juddu ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Sy. Wala Malick Sy kon dafa juddu nekk li nga xam ne mooy jirim. Kon mi nga xam ne mi ngi judd ci ca Gaaya, ca fële ca Dagana. Nga soo waxee loolu, wax Gaaya, wax foofu na, wax Dagana, wax Tukulóor. Ñu ngi wax ne mi ngi bokkoon mooy Ousmane Sy boobu. Kon ba si bi soo ko déggee Sénégal xam ne si moom foofu lay jëm. Tukulóor nag am naa ci gisin, mooy fa la bàyyeekoo ak lenn ci yenn histoire lañuy wax ak relation Tukulóor ak Tekruur ak relation Tukulóor ak Alpulaar, ndax am na nuance, mais loolu tax ñoo jug tey. Ñu ne ci benn clan boo xam ne tudd clan CCB Siyuma ca Fuuta Tooro. Kon day gis ne mën nga ko ci côté baayam moom mooy, te loolu mooy nasafoo la nga defee, mooy mën nga ab Tukulóor la. Mooy yëpp baayam tudd Ousmane Sy, nekk ab jullit. Kon Ousmane xam ne kon daa fekk baayam nekk jullit, nekkut ñoo foofu noonu. Beneen kay réponse mooy nekkut ñoom ñoo islamisé li nga xam ne mooy Sénégal. Bal ba muy juddu fekk na tamit tariqa tijaniya egg na Sénégal, fekk na Omar Fuuti Taal naam joxe na werd bi. Doon Omar Fuuti Taal na muy joxe werd bi Sénégal wuute nag muy joxe werd bokk nag na dem joxe werd jaasi loon pour joxe werd tijaniya. Mais fekk na sax tariqa tijaniya daal di ñëw Sénégal. Waxuma li nga xam ne mooy islam, nga xam ne tariqa tijaan tamit gone la ci lislaamu Sénégal. Nga tamit lislaam juddu na ba màgget, Tariqa tijaaniya doog a judd ci àdduna bi, tariqa tijaaniya doog a judd li nga xam ne mooy dugg fi nga xam mooy Sénégal. Ousmane Sy di bàyyi El Malick Sy, li ñoo li ko yóbbu gaaya mooy ab doon jàngi. Kon nag gis ne kon moom mi ngi judd ci famille boo xam ne tamit doona joxoon yitte li nga xam mooy jàng. Ndax dañuy wax ne Ousmane Sy di ko yóbbu gaaya mooy dafa am benn téere ci naxwu, ci grammaire arabe, boo xam ne dafa xawoon a raar, mu koy jàngi. Loolu ko yóbbu xam ne mooy gaaya pour jàngi ko. Mooy ci gaaya googu noonu fa la takkee li nga xam ne mooy soxna. Kon gis na foofu tamit mooy kon amoon nay dëkk yoo xam ñu ngi jàngale, mooy arab jàppal tubaab yi ñu digg nañ Sénégal ba 200 quelques années. Kon l'islam mi ngi fi woon, nit ñaa ngi am ay dëkk yoo xam ne ngay jàngale l'islam, di jàngale sax li nga xam mooy di arab. Kon idée wu bon tubaab dañoo ñëwoon daal di faaga rey képp koo xam ne da ngay wax, da ngay jàng l'islam, dañoo ñëwoon ne l'islam kenn du ko waati. Loolu kon donte ay ñenn ñu ngi koy véhiculer mel ni comme par enchantement, après ci gars yooyu ba ñëwee ci lañ ñëwee daal di ñoom daal di arrêté loolu. Te déjà rek bala ngaa dugg rek ci relation da ngay gis ne loolu avéré wul. Dañuy wax tamit ne Ousmane Sy Baye El Hadj Malick Sy foofu jaaya ka nga xam ne bokkoon ni ka ña fa doon jàngale te mu dem fa te mu jàngal ko téere boobu noonu mooy ku ñu wax Thierno Malick Sow. Dañuy wax sax nag ci foofu noonu ca la ko may benn soxna koo xam ne mooy boroom këram faatu na, ku ñu wax Fa Wade Wele. Fa Wade Wele moomu noonu kon Ousmane Sy Fa Wade Wele ko mooy doon ndeyu ki nga xam ne mooy Malick Sy. Thierno Malick Sow bi nga xam ne luñ tudd moom lañ ko tudde, mooy da ci am doom góor, doom jooju noonu moom la ñuy tuddee mooy wala bokk mooy Malick Sy. Kon ñu ko tuddee mooy sëriñ bi nga xam ne moo jàngal baayam téere boobu ko yóbbu fan mooy gaaya, mooy Thierno Malick Sow moom lañ ko tuddee. Kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo mujjee jàngal li nga xam ne mooy baayam, nga xam ne balaa moom muy juddu fekk na baayam daal di faatu. Te leen baanam fii ndax baayam dañ koo rey, rey googu ñu ko rey peut-être dina déterminer ci gisin bi nga xam ne El Hadj Malick mujj na koo am ci li feeñ jëmale ci tubaab yi. Ndax nañ gis benn lettre boo xam ne mu ngi ciy tudd benn loo xam ne tubaab yi defal nañ ko moom pour ci ay gisinam, permettre nañ mu am Sénégal te amu fa woon, te c'est en lien ak baayam li ñu waxee ne noonu lañ ko rey, mooy c'est lien avec l'insécurité. Kon ba nga xamee ne baayam faatu na, ki ko yor moom ak ndeyam mooy Alpha Ma Yoro Wele, ki xam ne kon nijaayam moom ne kon moom dafa ci mën nañu wax ne ci famille ndeyam wala bokk ci ñi ko, ndax te loolu mooy Sénégal yi ñu faral di xew ku sa bàyyi daal di faatu, ku amut kër baay wala boog am kër ndey. Famille boobu tamit dañ leen a xame woon ca diine. Li historien di wax d'une manière générale mooy ñu xamee woon ñoo xam ne dañoo nekkoon ci diine. Kon ci contexte boobu noonu dañuy wax ñu jëlaat ko sax joxaat ko Cerno Malik bi nga xam ne moom koy mooy turandoom, ci la jàngee ci moom lenn ci alquran, mu jàng ci leen jàngul lépp ci mooy alquran, mu jàng moom leen ci alquran, ñu delloo ko nijaayam tamit mu continuer di ko jàngal. Kon dafa dugg ci famille boo xam ne kon jàngoon nañ, xamoon nañ dara ci lislaam ci jamono jooju ñu tudd lislaam ci làkku arab li nga xam mooy fiqh. Kon ba tey xam ne kon judduwut ci contexte boo xam ne lislaam dara dafa nekkul wala amuloon ay sëriñ yuy jàngale, amuloon ñuy tasaar islam. Le fait que baayam daal di tukki ba dem gaaya, kon amoon na sëriñ yu nit ñi xam, ñoom dañ leen jàngale yori daara.
Ci contexte boobu noonu Omar Fuuti tàmbale woon na li nga xam ne mooy wooteem. Omar Fuuti tam neen mu sa ñëw incha allah bi ne lay ci dundam ak jaaseem googu mu yëkkati ne ma xam googu noonu ci nuxuur ñan la ko doon jam, ndax ci ay yéefaro ci jullit. Moo tax ma gisee yenn saa yi dama yéeme, mooy su ma gisee ñenn ci set yi di jox ñu ahlu sunna di leen wax ay jël jaasi di rey jullit, wala ñu leen di wax diine naar. Dama yéeme ndax ñi dañoo xamut lu histoire seen sëriñ, wala daal dañoo nekk ñoo xam ne tey tama bëgg mu ko woon jël sa baat boobu laal day nekk ñoo xam ne daal li nga xam ne mooy vergogne nekkut ci ñoom. Ala kulli haal, loolu parenthèse. Ki nga xam ne kon mooy ci jamono jooju noonu ci la jamono Omar Fouti, moo tax ñi tudd tamit ne kii nga xam ne mooy nijaayam, mooy famille, mooy nijaayam, en l'occurrence Alpha Mayoro Wele, xam relation ak ki nga xam ne moom mooy Omar Fouti, ku ko jege woon la, bokkoon na ci contingent Omar Fouti. Loolu tamit beneen contexte la buy déterminer, c'est-à-dire Omar Fouti dañ ko rey. Am na sax ñuy tudd ne dafa xaru te bàyyi jagara googu noonu mooy Omar Fouti. Li ca leer mooy dafa dee, moom amul sikki sàkk dafa dee foofu. Nan la deewee nag? Ndax dafa xaru, dañ ko rey, wala accident la? Ndax am na ñuy wax sax ne dafa yoroon li nga xam ne mooy benn canot boo xam ne tubaab yi dañ ko tegoon foofu noonu, dañ ko jëlañ tubaab yi, mënuñu ko utiliser, ci bëgg ko utiliser mu explosé seen kaw. Am nañu jàpp noonu la deewee, am na ñu jàpp ne Omar Fouti dafa xaru. Omar Fouti geram jihaadam boobu muy def ne ma laaj dañ ci jël si mu doon def, xataa ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci tasawuf, ñeent tijaan d'accord ñu ci woon. Loolu tamit beneen contexte boo xam ne mën na déterminer personnalité ak doxalinam. Mooy li jiitu ñii di ñëw, mooy ñoom dafa am lu jiitu, mooy ñoom seen màgg dañoo fekk ay nit yoo xam ne jéem nañoo résister, tàmbalee ci ceddo yi, tubaab yi daal di faagaagal, mu tàmbalee ci sëriñ jihad des marabouts, en l'occurrence Omar Fuuti, tubaab bi daal di rey. Loolu dafa am lu muy def ci xelum xale, am lu muy def ci xelu nit. Mooy soo juddoo ci domaine, ci dëkk boo xam ne ña fa nekkoon su néew jéem nañoo résister ci ab noon, noon bi daal leen di rey, am na fay teg noon bi, am na benn ragal gu nekk sa xol. Moo tax ba ñuy jàng ci Ahmed Bam ne gis ne am na mu doon wax mooy ana diw sàngam bu mujjee ma ba jaxu waaye na la joor, mooy ñu yéemoon a gàllankoor tubaab yëpp am na fu mu mujjee. Kon loolu nekkatul yoon bi, mooy yoonu armée nekkut mooy yoon bi nga xam ne amul dara la loo xam ne c'est mystique, yaay wax yoo gis ay gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo xam ne lépp dañ koy mën a expliquer d'une manière très claire scientifiquement. Seen position yi ñu jël ay seen position la boo xam ne kon ci situation boo xam ne moom ay waa kër ndeyam jege woon nañu Omar Fouti lool, bañ bokkoon ci xam ne mooy ki ko yar di Alpha Mayoro Wele, bokkoon ci contingent li nga xam ne moom mooy Omar Fouti. Waaye kon dañuy tudd tamit ne ginnaaw ba nga xam ne mooy bàyyam faatu na, ki nga xam ne moom mooy Fawade Wele sëyaat na ci ginnaaw gi ak borom alal jox ñu ko tuddee Modou Ibra, boo xam ne daa yoroon propriété terrien la woon, ab baykat ci benn village bu ñu tuddee Ngabu Chile. Nga gis na kon ci dund na tamit ci nga xam ne moom mooy suufu baayu jiitle. Ngay coono yi nekkoon ñoom, ndax baayam faatu la ko sa baay faatu mu nekk veuve, wala bokk sa yaay nekk veuve, donte seeni jaay dañ la jàppale, dina may coono am ji ci nekk, mais dañu ne coono yooyu xaw na apaisé wu ba nga xamee ne mooy yaayam seyaat nag ki nga xam ne moom mooy keneen di Modou Ibra, di borom alal. Loolu nag dina ko permettre, na bokk ci li ko mën a permettre mu daal di nekk koo xam ne da ngay dafay mën a continuer li nga xam ne mooy jàngam, dafay nekk koo xam ne dina mën a ni ñuy tuddee suñu jamono ji financer ses études. Waaw. Ñu koy dee ñenn ci moom rawaan ba da koy indi comme koo xam ne nekkoon na ci xalem, koo xam ne nekkoon na ko intelligent, mooy ku gis nañ seet nañ moom ak ñor, mu tàmbalee di wut xam-xam. Kon dafa wut xam-xam, moom moo nekkul ilmu la dunni laam, daf ko dem sàkku ji, nekkul dafa toog rek mbir yi daal di koy solu am ay mbir, dafa dem ne jàngi. Te jamono jooju nga xam ne mooy seen jamono jàngi, nee na jàngi dañ daan dem di dem gox ak gox, dafa jàngi woon, dafa laajoon ay déplacement.
Ngay xam nañ du sàngam ma ngay jàngal téere sàngam fa nga dem fa. Am na ñoom sax dañ daan newetaani ñooy fekk la bëgg naa jàng téere sàngam sax mu xaalis bàyyil la tool ba nga jàngal ko téere bi. Waaye moom sax am na bàyyi jiit la boo xam ne am na dara ci alal mën loolu dimbali na ko moom mën a déplacé wu lu bare bare pour daal di jàngi wut xam-xam ci gox goxaat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñëpp ñoo nekk Sénégal. Moo tax dem na Kayoor, Gànjol, dem na famit fa nga xam ne moom mooy Ñambur, jànge na Saint-Louis, Fuuta Tooro, dem na tamit Mauritanie ca Trarza. Foofu sax la ñuy wax ne foofu lañ ko confirmer, foofu lañ ko xaw ma dañ koy tuddee dëgëralal werd Tijaan ba nga xamee ne jëloon na ko déjà ca nijaayam di Alpha Yoro Wele. Dinañ ñëw ci werd bi moom sanadam suñ ñëwee ci Ifhamul Munkiril Jaani. Fii ne gis ne kon fekk na moom kon werd Tijaan moom amoon na pare moom li ko fekk na ko Sénégal it. Ca naaree tamit ca lañ ko valider le mbir mi su ko neexee. Waaw, ndax moom jëloon na werd ba jëloon na ko ci nga xam ne mooy déjà nijaayam ci Alpha Mayoro Wele. Li ñuy wax ni yëpp ñu ngi egg ci mi ngi am fanweeri at. Mun nañu wax ne premier cycle am mooy jàngam, mooy wax ne ci mooy foofu la ko ci ay fanweeri at, mooy 1860 la tàmbale. Alxuraan dañuy wax ne mi ngi ko jeexalee tamit ci 18 ans, mooy 18 ans tayib nekkul lu extraordinaire ci jël alxuraan. Ndaxte mën nañoo jublu ci ñoom dañuy wax ñu préciser ndax mokkal bi la ñuy wax war a jeexal li nga xam ne mooy yenn mokkal beeg li nga xam ne mooy yenn ulum alquran. Mais gis amul lenn loo xam ne ba tey ci parcours bi mooy dafa dem jàngi ni nit ñi di jàngee, am intelligence. Ñu am intelligence bari na ci àdduna bi, wér bon jox ko mu am wér yaam daal di ko koy jox. Xam ne kon dafa judd tamit ci benn milieu wax milieu tijaan la, mooy nekkul koo xam ne dafa doonoon ci benn milieu, dafa doonoon ab ceddo wala mu doonoon ab yéefar wala mu doonoon ab koo xam ne nekkuloon li nga xam ne mooy tijaan, mu daal di gëstu ba gis ne tijaan yi moo baax. Mooy loolu lañ ko nampatal. Ndax léegi moom jël na recul, parce que dafa baax dem say nit ki ngay jël recul ci yenn mbir yi xam ne dina ko nampatal, nga mu jël recul ba jàngat ko, xam ne dëgg la nga jël wala da nga ko fekk say baag say moom daal ci nekk nga daal di cay topp. Kon moom dafa judd ci loolu la judd moom ci cercle boobu. Loolu kon déterminé na yoonam, nekkut ne dafa dem ba wër gëstu daal ne léegi ma ne ah man léegi tijaan lay doon, déedéet. Parcours am xaw na wuteeg parcours Ahmadou Bamba foofu tuuti foofu. Ahmadou Bamba moom Xaadir la fekk ay baayam moom la jëlit mu tàmbalee. Xam ne moom am na benn ci dundam am na benn moment boo xam ne da nga xam ne moment wu xaw ma introduction la koy tudd xaw ma dafay da doon wër, am na doon wër ba mujjee ci ab tarixa bokkuñu. Waaye ala kulli xaal ci itinéraire boobu yëpp wër jàngi dem fii dafa dellusiwaat na fi nga xam ne moom mooy Saint-Louis, ndax li ñuy wax yëpp ci fa mu juddoo yëpp ci mooy foofu noonu ñu tudd mooy Saint-Louis. Saint-Louis tamit ba tey beneen contexte mooy noonu capitale de l'idée bi xam ne mooy tubaab bi ba ci seen colonisation. Moom mu dem fi nga xam ne kon mooy Saint-Louis, fa la delluwaat maanaam ginnaaw ba nga xamee ne def na benn parcours ci jàng xam-xam, tàmbale jàngale. Mais dañuy faral wax ñoom ne ci jamono jooju noonu foofu noonu Saint-Louis gars yi joxuñu ko woon tuuti, bàyyiwuñu ko woon xel lu bari daal. Mooy nekkuloon koo xam ne nit ñi dañ nañ ko dafa mel ni ak xeebal daa amoon ci jëm ci moom, ndax peut-être ci ethnie bi mu bokk wala ci en tout cas am na xeebal gu amoon jëm ci moom. Mais ci foofu noonu ci Saint-Louis ci la takkee soxna moom mu ngi tuddee Roqee Njaay. Roqee Njaay dañuy wax ne koo xam ne tamit nit ku la ñuy tudd mooy ku yiw la woon, comme diine tamit. Mooy Sénégal li nga suñu wax jigéen diine ki yiw dañ koy boole, dañuy tudd comme diine dañ koy tudd yiw, mooy feeñ ci moom ci yiw. Ala kulli haal dañ koy wax ne ku dëgg ku amoon diine la, ci moom la takk.
Dañuy wax ne kon ci ba mu ci contexte boobu noonu mooy Saint-Louis di jàngale Alquran, mbir yi mel doxul dal. Ci la décidé ba mu takkee soxna, ci la décidé ci 1886 daal di dellu fa nga xam mooy Ngamu Tile ca Waalo, ànd ak li nga xam mooy soxnaam ca Roqee Njaay ak ñaari doomam. Kan mooy tawam di Ahmed, nga xam ne mi ngi juddu 1883, faatu 1916. Ahmed mi nañ ñëw ci moom ndax 1916 dafay correspondre ak lan guerre mondiale. Taxawaayu Alaaji Malick Sy ak guerre mondiale bi ak Ahmed bii ni loolu jara taxaw la, duñ ko anticiper ndax moom mooy point bi ñu war a waxtaane. Ci la xamee tamit Roqee Njaay goote moo jur beneen doom ji xam ne moo gën a siiw ci doom yi, gën a siiw ci seen yoon bi si, muy Babacar, mi ngi juddu 1885, maanaam faatu 1957. Dellu ko mu dellu woon na fa nga xam ne soo mën fa nga jëm da ngay dellu fa nga jógoon, moo ko permettre mu daal demaat ci mën a liggéeyaat ci bay ba sax ci loolu moo ko yóbbu li nga xam ne moom mooy ci la mën a demee li nga xam mooy Makka. Mooy dem Makka mi ngi nekk ci 1889, ci la dem Makka. Dem Makka jël am na lu siiw la ak ay mbir yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di ca wax, ndax dem Makka jamono ju dara la woon. Soo demee Makka ba dellusi da ngay changer statut, mooy keneen ngay doon, dootoo doon nit ñi duñ la xoolee bët ba la daan xoolee soo demagul, soo fekkee demoo Makka. Wala beneen mbiram nañ ci taxaw mooy mu yéeme, mooy ci tudd nañ sànq ki nga xam ne moom mooy beneen doom ji nga xam ne mooy Babacar, xam ne moom mooy doon xalifaam ginnaawam, ci nag nekk ndaw muy doon xalifa ak njabootam par rapport ak li nga xam ne mooy dem Makka. Seen bàyyi day gis ne lii notoriété bi mu am wala bokk mbiram mi ngi tàmbalee neex, tàmbale koo jox am reconnaissance ci nit ñi ginnaaw ba nga xamee ne dem na Makka ba ñëw. Am na benn anecdote boo xam ne kii mi ngi koy indi ci li tax moo jógee li nga xam ne mooy Saint-Louis dem Njarnde, ndax mën nga wax ne soo doon jël étape bi nekk Saint-Louis, Njarnde, après doog a nekk Tivaouane, foofu da nga commencé tàmbali gis mooy évolution ak relation doon, ndaxte Saint-Louis waxambaane la woon, dañ ko héberger moom ak soxnaam. Dañuy nettali sax anecdote bi di nga xam lu tax mu jógee foofu nga xam ne mooy Saint-Louis daal dem na ba Njarnde. Li ñu nettali nee na benn jarbaatu Masamba Jéere moo koy nettali, mooy ka nga xam ne moo ko hébergé woon. El Hadj Malick m'a-t-il dit demanda un jour à ma mère Anta Dieng, mooy benn bis El Hadj Malick daf ko wax, maanaam dafa laaj ñoom na may yaayam di Anta Dieng, alors qu'ils se trouvaient tous deux à Tivaouane, ñoom ñaar ñëpp ñu nekkoon Tivaouane, soxna Aïda. Sais-tu pourquoi je suis allé à Ndiarndé? Ndax xam nga lu tax ma dellu ma dem Ndiarndé? Mu ne ma mère a répondu par la négative, mooy yaay ji day koy tontu, ah man ne xawma, ne déedéet, mooy loolu waxin la rek, ndax xam na ne xamu ko, mais dal koy laaj ngir daal koy nettali. Il poursuivit: j'étais allé une fois chez un boutiquier à Saint-Louis pour chercher des bougies à crédit. Le boutiquier refusa après avoir accepté. Arrivé à la maison, je me mis à raconter l'affaire aux autres. Or, Mbaye Massamba Diéry, informé, je ne savais comment, remit un franc à un disciple qui alla acheter le paquet de bougies pour moi. Mu ne fa dem, nañ ko fa dem ci boutique ba ngir leb li nga xam ne mooy ab sondel. Ba mu demee boutique bi nangu woon na ba mujjee bañ. Neen mu déet si daal di koy nettali ñu ca des. Mu ne kii bàyyi Masamba Jéeri ñu daal di koy informé ci mbir ma. Kon fi moom waate nag mooy xamut moom luy xew ca lu ko jege. Lii lu jar am solo la, ndaxte am na ñu jàpp ne mun naa am lu xew jamono jii di woo Malick Sy mu leen di wuyu, te moom instant yi ni mu xamul sax ku informé. Waaye ba mu nekkee Tiwaawan boobu moom nga lee ñu na Tey xamul kan moo ko nan la Masamba Jéeri def ba xam ne moom ba mu demee joxuñu ko sondel gi. Di ay mbir yu sew sew la yoo xam ne jar jàpp la. Mu ne Masamba Jéeri daal jël jox beneen taalibe, jox keneen, daal di koy jox ab dërëm pour mu dem jëndi sondel. Ba mu ñëwee sa daal di kooku daal di dem ñëw indaale paquet sondel. Mu daan ne Masamba Jéeri daan ne daal di wax ne naka lay def ak waaw El Hadj Malick Sy daal di xalaat. Masamba Jéeri mu jëlee daal di jël xaalis jox ko nga xam ne mooy benn ci disi mu dem jëndal ko sondel. Moom dem na lebi sondel, lebuñu ko. Masamba yëg na ko, jël na xaalis bi jox ka nga xam ne moom mooy benn disciple am, benn taalibe, mu dem jëndi sondel, indi ko paquet sondel. Et pendant la nuit, je me mis à réfléchir sur ma situation sociale. Mooy ci guddi mu tàmbalee nag di xalaat ci li nga xam ne mooy problème mu àddunaam, daa am problème mu xaalis. Li tam jar a bàyyi xel la, mooy gis nga li ñuy wax démystification, humanisation mi ngi ñëw, mooy nit kese la, mooy instant yi moom instant mi ngi tàmbalee xalaat ci ay comme ni booy yi nii xale yi amee ay problème Sénégal nii, amuñ sa luñ jëndee reer, dugg ci gaal yi dem. Moom ci foofu la toll, mi ngi soxna am dañ ko héberger, amul sax lu mu jëndee sondal bañ koy fayal. Mu ne bàyyi Masamba Jéeri m'héberge avec ma femme et se fait l'obligation de payer mes dettes. Li nag ay gis na ab jom feeñ na ci. Mooy mi ngi naan ki nga xam ne Baye Massamba Jéeri moom moo may héberger, moo ma dëkkal ba pare nag dem sax léegi rek di ma fayal samay bor. Mel ni daa amoon bor ca boutique ba, boutique bi nag loolu tam bañ ko lebal. Xam naa mooy soo ñëwee ñu xool kaay bi dara, kaay bi dafa mel ni yàgg na Sénégal, dara kaay bi léegi fees na ba fayal pare bu doog laa joxaat. Leen mu ne kon kii moom may héberger ba pare, mu ne kii moo may héberger ba pare wëlbatiku di fay samay bor. Mu ne je dois le quitter pour essayer de gagner ma vie avec le travail de la terre. Mu ne kii de foog mu bàyyi na dem nag jéem a gagner sama àdduna wala boog jéem a dundu, mooy gagner sa ñafante ko, ñafante sama àdduna ngir daal di dem bay. Mu ne ko le pourquoi, voilà le pourquoi de mon installation à Ndiarndé. Lii moo tax ma daal di ñëw, daal di dëkk si waat, daal di ñëw fi nga xam ne mooy Njarnde. Kon li tax mu dellu Njarnde mooy lan? Mooy Saint-Louis foofu mbiram neexaw fa woon, takk na soxna, am na njaboot, bëggatul ñu koy yor, mu daal di dem, mu jóge fa daal di ñëw fi nga xam ne mooy Njarnde. Sa Njarnde nag ci lay mbiram commencé baax, mu commencé siiw ci côté, commencé nit ñi commencé ko xam, waaye toggul Njarnde. Ca 1902 mu jógee Njarnde dem Tiwaawan, te fa la toog. Li tax mu jógee Njarnde wute nag li tax mu jógee Saint-Louis. Foofu nag mbiru tubaab yi añ commencé dugg, ndax commencé na gis ne mooy tubaab yi am na ay doxalin, mooy ci jamono jii nii après nañ dugg, xam naa ne sax fii nañu gëmee ne te wax dem te ndax dañuy dugg ci tubaab yi. Mooy kon dangay première étape bi moom nekkee Saint-Louis foofu noonu nga xam ne kon foofu doxalinu ab doxaneem la woon boo xam ne kenn bàyyeeku ko xel, kon tubaab bi tamit bàyyeeku ko xel. C'est une personne quelconque, mooy nit la woon comme ñeneen nit ñi. Tayib, kon diggante fa mu nekkee jamono ñoom nekkee Saint-Louis ak diggante jàng foofu noonu amut relation. Nga ne kon première étape relation do mooy mel ne loo xam ne c'est vide, y a rien, mooy foofu na nekkaguloon kenn ba tubaab bi di ko bàyyi xel. Ab doxandéem la woon bu ñu hébergé, nit ñi bàyyi ñoon xel sax ci ñoo xam ne ci jàngaleem, bàyyi ñoon xel ci mbir yu bare bare bare. Yëpp ba mu jógee Saint-Louis Njarnde foofu nag xam ne ci la dem Makka bi amee delsi bi, nit ñi commencé koo bàyyi xel, te commencé ko di ko mu commencé siiw, ñu commencé koo xam. Foofu nag tubaab bi commencé naa bàyyi xel, te moom xam na tubaab bi ni muy doxale. Ndax bul fàtte ne ni ay nijaayam doon nañu ànd ak nijaayam doon ànd ak Omar Fouti, kon xam na tubaab bi fa mu jaar ak Omar Fouti ci milieu tijaniya.
Ci la màgge. Ma ngay yëg ay mbir yoo xam ne ma ngay xew ci la nga xam ne mooy ca yeneen gox yi ak tubaab bi na may doxaleek li nga xam ne moom mooy nit ñu ñooñee ak sëriñ ci jamono Njarnde googu noonu. Ñenn ñi dañuy wax loolu ni ci ñëw ci kon waxtaan bii di ñëw, ci lay perquisition amee, ci lay convocation ca gouverneur amee, mu yëg ne ah, tubaab bii de waaye ku ko sori mën na nekk li nga xam ne mooy problème. Mooy tubaab bii ku ko sori mën naa doon li nga xam ne moom mooy problème. Ndax loolu tamit ñëw na ci yenn bind yi mu ko doon conseiller Serigne Touba, ne ko mu ñëw jege ci tubaab bi, tubaab soo leen soree dañ lay soupçonné. Da ci contexte boobu noonu ci la demee fi nga xam ne mooy Tiwaawoon. Am na sax ñu ni contexte bi xam nañu anticiper loolu daal yem foofu. Mooy kii di dañoo ne Bamba Dieng, mooy fils de Massamba Diéry Dieng, mooy nettali. Mu ne: mon père, dit-il, avait un ami français nommé Gaspard Pécareur qui servait au bureau politique. Un jour, il vient lui faire la confidence suivante. Il va être décidé l'arrestation de Samba Laobé Penda, d'Amadou Bamba et d'El Malick Sy. Mu ne dafa ñëw, dañoo ñëw fekk bàyyam ne ko, mooy xaritam moom ne tubaab la bëgg, Gaspard moo ñëw ne ko xamal ne tubaab bi décidé nañ ne dañuy jàpp ñett ñi: Samba Laobé Penda, Ahmadou Bamba ak El Malick Sy. Mu ne juste après, mon père envoyé quelqu'un auprès d'El Hadj Malick Sy à Ndiarndé, l'invitant à regagner Saint-Louis d'urgence, ce qu'il fit le jour même ou le lendemain. Les Français, lui fit-il, n'aiment pas un marabout qui a beaucoup de talibés ou qui échappe à leur regard. Retire-toi de Ndiarndé et choisis une autre résidence entre Dakar et Saint-Louis, pourvu qu'elle soit à proximité de la voie ferrée. Kon ki nga xam ne mooy waaju baax jooju ko hébergé woon di Masamba Jéeri Jeng, ba ko xaritam bi daal di informé, xaritu tubaab bi, kon nga gis ne kon ci milieu ba mu nekkoon xawoon ña ko jege woon, ñoom am na ñoo xam ne amoon nañoo tàmbalee jege tubaab bi, ndax Masamba Jéeri Jeng bi xaritu tubaab moo ko informé ne ko Ahmadou Bamba ak ki nga xam ne Ahmadou ak Samba Lawbe ak El Hadji Malick Sy, ñett ñi la tubaab bëgg a boole jàpp. Mu daal di koy woolu mu ñëw ca saasi. Kon fi yëgut du yonent bi, kon dafa yëg tàmbal gis yonent bi, yonent bi ko informé, du waxyu, du lu mu gént, du kashfu, du fat, lépp c'est très ordinaire. Ñu informé ko tubaab ñu ngi lay waa jàpp, daan ne ko nag gaawal, kon laggal gaaw nga jógee Njarne. Kon Njarne amul lenn lu ko fa taroon jógee lu rut ndaw, lu rut lan bañ a am ak problème tubaab bi, ndax lépp doon dox. Mu ne ko laggal gaaw nga dem dëkk ci diggante foo xam ne nekk diggante Saint-Louis ak Dakar, foo xam ne daal doo nekk, doo jege, doo sori tubaab bi, ndax tubaab bi ñoom bugguñu sëriñ bu bari taalibe, bugguñu sëriñ bu bari taalibe te doo nekk seeni gis, bugguñu koom daa bari taalibe ba pare te duñu xam lu bari ci yow. Mu ne ko wutal nag kër goom day nekk diggante Dakar ak Saint-Louis, waaye daal fexeel ba mu nekk ci diggante, mu nekk fi nga xam ne fi la raay bi di jaar. Ci loolu la décidé daal di jógee Njarne daal di dem fa nga xam ne mooy Tiwaawoon. Foofu beneen relation tàmbali ak tubaab bi. Kon première relation Saint-Louis moom vide la, dara amul ak tubaab bi benn xaar ma Yàlla. Tubaab bi moom nekkul woon problème, nit ki nekk jullit ba di jàngalekat moo doon problème. Mooy su mbir yi commencé bari, commencé am doole, day ragal la ko daloon ci Omar Fouti daal di dal, rawat na su fekkee nag xamul ci yow lu bari. Kon mu mel ni amoon na suspicion ci moom. Kon Njarnde bi mooy diggante fi nga xamee ne moom mook tubaab bi.
Dand kum dand sore la comme diggante première ba moom la tuddoon ci état bu Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi, mooy suspicion ak nettalikat yi di nettali ak taalibe yi tàmbalee bari, ñenn ñi commencé def yoo xam ne mën naa jaaxal tubaab bi, ñu daal ne ñi ngi ci influence am mi bëgg a yokk, nañ ko jël daal di yóbbu. Ba mu yëgee ne contrairement Cheikh Ahmadou Bamba, mu yëgee ne moom dañ ko bëgg a yóbbu, ñu informé ko, mu dem daal di dem Tiwaawoon ngir nag tubaab bi daal di xam ay mbiram. Foofu beneen relation commencé moom ak digganteem ak tubaab bi. Mën nañu yemale fii pour bañ a gudd, incha Allah. Mën nañu yemale fii tey. Kon waxtaan bi, kon si waxtaan bi ñoo eggale rek. Kon léegi étape bi nga xam ne moo tàmbalee ca Tiwaawoon ak lenn ci li nga xam ne mooy diggante boobu ca Njaarnde. Comme nañu wax ne relation lañ mel tubaab mi ngi tàmbalee Njaarnde. Suñu waxee relation la fii rek mooy fii de suspicion, relation bu commencé ko bàyyi xel ndax ay mbiram mi ngi commencé dox, mi ngi commencé, taalibe yaa ngi commencé bari. Tey foofu kon benn étape la. Ñaari étape bi mooy ginnaaw ba nga xam ne dem na Tiwaawoon ak na nga xam ne sekk na ko tubaab bi la mooy doon waxtaan bii di ñëw, incha Allah. Barakallahu fikum.